Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ne tey Yaram Aar ñoo woote woon fële ca arène nationale, làmb ju neex doon dox ci diggante ñaari xale, doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye ak Tapha Mbeur. Ñuy félicité Gamou Gueye moom mi nga xamante ni moom la Yàlla jox ndam, di encouragé Tapha Mbeur, di ko wax ni làmb noonu la, ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Waaye mbokk yi, ñu ngi fii ci Tëngéej toog ak ki nga xamante ni mooy wayjur bu góoru ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye, fas yéene waxtaan ak moom. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Papa, nuyu noonu la.
Asalaamaaleykum. Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonente bi, waa di sant waa Tëngéej gépp. Waaw, amuñu seen fay, yal na Yàlla fay leen. Waaw, vraiment gis nañ ni ñu taxawoo gàmmu. Waaw, ñu leen di sant bu baax a baax a baax si jàppale bi ak autorité yi Tëngéej yëpp, ak rawatina suñu maire Mar Aline Mar. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Waaw, di ko sant bu wér a wér a wér, vraiment di encourager Tapha Mbeur. Waaw, di ko ñaanal Yàlla beneen yoon bu amee combat Yàlla may ko ndam. Waaw, parce que sport mook loolu ñoo ànd quoi, am ak ñàkk ñoo ànd. Waaw, di féliciter Gamou bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, parce que ku baax si man la, wax dëgg Yàlla. Lu mu am rek, wax dëgg Yàlla, moom yéene na ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yóbbu foo ñoom Balla Gaye yegg. Waaw.
Mais papa, nga am sa doom Gamou Gueye muy bëre. Gamou Gueye, bëre bi doon na la bett ci moom wala?
Waaw, xam nga xale la bu moom bu bëree rek du bett kenn, parce que loolu lañ doon foyee toujours ci tefes gi. Waaw, Yàlla dafa def léegi sax tefes amatu fii. Pour ñu am tefes, il faut ñu dem ba côté Cap de Biche, mais boo bu ñu masaan añ ba pare rek, ñoom ñëpp xale yëpp si tefes gi la ñu ne, bëre la ñuy fowee. Moo tax bu bëree vraiment du ma bett, parce que ay maamam yëpp ay mbër lañu.
Su ma la déggee mooy bëre bi da koo doon.
Daf ko doon na bëre bi moom, wax dëgg Yàlla daf ko doon. Doon na ko si maamam Modou Jaxate, doon na ko si maamam Gamou Gueye, doon na ko si maamam Boos Diop. Waaw, vraiment Tëngéej moom, wax dëgg Yàlla moom, suñu maam yëpp daal ay mbër lañu woon. Moo tax bu ko defee daal vraiment nekkul ma bett.
Mais nga am sa doom mu nekk champion, nekk ci làmb ji di bëre. Sa doom bu amee combat, papa, lan ngay yëg foofu bu amee combat?
Waa, ah, bu amee combat nag, wax dëgg Yàlla moom dootuma nelaw moom.
Dootoo nelaw.
Dootuma nelaw, saa yu ma xëyee maa ngi ci moom, wax dëgg Yàlla moom, di ko si jàppale ba Yàlla may ko ndam. Waaw, saa yu amee combat daal, wax dëgg Yàlla, si ci loolu laay ne. Waaw,
parce que am doomu mbër yomb na?
Yee, yombul, lu metti la. Lu metti la, pression bi si ne moom foo ko teg rek weesu na ko. Dafa metti, metti na lool, mais nag sant Yàlla.
Gamou ban zaaru nit la Gamou? Booñ doon wax ci moom tey, Gamou ban zaaru nit la ak ban anecdote nga ñuy nettali ci moom boo xam ni boo ko xalaatee rek mu def loolu ay ree wala mu marqué la?
Dëgg la, dëgg la. Ah, xam nga Gamou dafa nekk sama doom boo xam ne seetaanu ma ci dara, ku baax si man la. Waaw, surtout affaire xam nga maçonnerie bi ñuy def, mu nekk si jàmbaar lool. Xam nga niñ ci làmb lañ ko xam, mais boo ko fekkoon chantier tey, buñ ne la kii Gamou Gueye la, da nga naan noonu kii xaw ma woon ne man na lii mu mën nii. Ouvrier pire a ngi noonu. Fi mu ne buñ ne woon noonu bâtiment yi muy liggéey, da nga naan non, Gamou Gueye liggéey maçon la, liggéey rek lay def.
Te ba léegi mu ngi ciy yëngu.
Mu ngi si bu xoola léegi-léegi, bu fekkee demul entraînement, damay jékki-jékki rek gis ko mu ànd ak xale yi. Xam nga moom mbër foo jëm xale yi topp la. Damay jékki-jékki rek gis ko chantier mu ñëw ak xale yi, mais bu fa yendoo rek da ngay gis avancement boo xamante ne macha Allah, ma ko si ñaanal vraiment. Lu mu man ren déwén Yàlla na man lu ko ëpp. Vraiment jàmbaar, jàmbaar dëgg la quoi.
Mais Bu amee combat, ñu ne combat bi tey la, journée boobu nan ngeen koy dundee?
wax dëgg Yàlla. Non, xam nga
génn wan leen ginnaaw wutale arène nationale war a bëre ji.
Moom mais day metti moom. Parce que man dama nekk koo xamante ne Gamou buy bëre, gis nga man dama bëgg football ba nga xam ne comme ñu mel ci équipe nationale, Gamou buy bëre rek pression boobu laay am. J'ai non, équipe nationale ak Gamou ñoom ñaar ñoom laa yemaale. Bu Bu ñu jongante dootu am jàmm.
ñu jongante doo xam.
Si ngan di problème laay nekk, mais nag damay sant Yàlla rek. Saa yu bëre tey la mës a bëre dew ma stade, te problème mu oto moo tax dew ma stade. Saa yu bëre maa ngi ci wetam, xam naa da ngeen ma dul gis, mais amul combat muy bëre te tooguma ci wetam. Maa ngi chaque jour maa ngi ci stade buy bëre.
Mais saa buy bëre yaa ngi stade, tey demoo. Mais tey ba muy génn
ci kër gi fii damay am problème, mais bu ma demee stade, non, damay feex quoi. Bu ma ko séenee muy bëre rek sama xel day dal. Sama xel day dal.
Mais tey ba muy génn, war a génn dem stade, lan nga mujjee wax ak moom?
Waaw, xanaa dolli ko ñaanal rek, wax ko nekk na tey.
Waaw, parce que ñi mu bàyyi fii tey, il fallait que nga fekke bi muy génn rek, sa yaram day daw. Wallaahi, wallaahi, moo tax lu mu mënti def tey, ma ne ko teyal rek, waaw, bul yàkkamti. Waaw, parce que si défaite nga jóge, il faut défaite ba nga jóge woon, nuñ ko mën a waxee sax, défaite ba nga jóge woon, il faut nga defal lépp tey ci combat tey. Waaw, mais comme Yàlla suturaan nañu ba ñu génn seek victoire, moom noo ko amee rek baax na. Comme Yàlla dimbale nañu ba ñu am victoire, ñoo dañ ci sant Yàlla bu baax. Waaw, ñoo ngi si sant Yàlla bu baax.
Mais ñu gis ko tey, macha Allah, ba muy génn ci kër gi, mbooloo mi daje woon fii ci buntu kër gi topp ko. Gàmmu digganteem ak waa koñ bi.
Non, baax, jox ñëpp cër, xale mag, xoola ñëpp la jox cër daal. Moo tax bu xewlee rek ñëppay taxaw. Waaw, ñëppay taxaw. Waaw, vraiment ñu ko si sant bu baax a baax, di ko wax ne que fii nga teg sa tànk noonu la. Waaw, continuer noonu rek, boo ko defee rek Yàlla dana la yóbbu incha Allah fa ñoom Balla Gaye yegg moom, bu soobee Yàlla di nga fa dem. Respecté waajuram yëpp nag, yaayam moom beneen affaire la. Waaw, wallaahi.
Gis ko tam tey ba muy génn war a dugg ci oto bi, àll bi mu àndal, gàmmu àllu.
Waaw, mu ngi noonu vraiment. Waaw, parce que booba il faut mu jox nit ñi confiance boo xamante ne dalal xel supporters yi nga xam Non, dafa yëngu carrément tey moom wax dëgg Yàlla moom yaram yëpp a daw.
Daa mel deret la buggee yëngu.
Waaw, am nit ñi jooy nañ sax. Waaw, wax Yàlla xam na ko wallaahi.
Mais yaakaar naa xale bi mu doon bëreel tam muy Tapha Mbeur, sénégalais la, nekk doomu Sénégal, bàyyee ko Parcelle, moom it doon ñëw jongante ak moom, doon wut ndam. Tey boo doon wax Tapha Mbeur tey, la nga koy wax?
Non, li ma koy wax rek mooy góorgóorlu rek, dem liggéey waat rek. Xale la, xale bu ndaw la, ku mën a bëre la, te dafa liggéey si combat bi. Man ji mu sumee ko non naan xalaatu ma woon sax ne Tapha Mbeur xalaatu ma ko. Yàlla xam ne ba léegi rek laa koy wax booy, ma ne leen Tapha Mbeur, ma ne leen lii moo taxoon mu ñeme Gamou Gueye, parce que xam na li mu liggéey. Waaw, parce que Gamou bu defoon erreur bu ndaw rek tey, bu ko defoon rek Tapha Mbeur da koy daal. Moo tax lii ko entraîneur mi sant tey def na ko moom. Vraiment ñu ko si sant bu baax, di ko gërëm, di ko xamal ne làmba noonu la, da ngay déglu consigne say entraîneur. Bu ñu la waxee dara da nga leen di déglu, parce que lii ko daaneel si combat bay passé, ñàkk a déglu consigne moo ko daaneel. Parce que combat bi mu bëree moo sox lañ ko wax, bu ko déggoon, bu taxawoon rek bëri la mu waroon bëri, kon combat bi du demee noonu.
Yaakaar naa yaa ngi suivre làmb, xam nga liy daw ci làmb. Tey boo doon tànnal Gamou Gueye beneen adversaire, potentiel adversaire am, kan nga koy jox?
Waaw, mais fi mu ne de, bu ma ko doon tànnal adversaire, xaw ma adversaire, parce que ñi war bëre suba, ku mel ni ñax a jariñu, ñaar ñooñu ku si Waaw, ñoom ñaar ku si Yàlla may ndam rek mën nga.
Ñàkk Jackson. Ñàkk jëriñu ak Jackson.
Ak Jackson, waaw. Waaw.
Wala kii ne Ada Fass.
Non, waxuma sax Ada Fass, non, Jackson ak ñàkk a jariñu boobu, ñooñu ñooy ay nawlem. Ñooñu ku si am victoire rek mën nga bëre Gàmmu fi mu nekk.
Nga bëre Gàmmu.
Waaw, mën nga bëre Gàmmu.
La ngay tàggatoo, kontaan nañ ci yow, macha Allah.
Yal na Yàlla fay leen, vraiment kontaan naa si yéen lool. Waaw, di encouragé bu baax nag Tapha Mbeur, vraiment booy bu saf xorom la. Waaw, day dundal làmb quoi, wax dëgg Yàlla moom vraiment yal na ko Yàlla defal jàmm, bu amaatee combat Yàlla may ko ndam, jàmbaar dëgg la.
Naan ñaar ñu yaru ñoo daje woon.
Ah.
Ñaari mbër yu yaru ñoo daje woon.
Mu ngi noonu vraiment.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla fay, jërëjëf, kontaan naa si yéen vraiment, yal na Yàlla fay leen.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen indiloon.
Ñëpp nag vraiment taxaw nañ Gàmmu bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, magax ndaw, yal na Yàlla fay leen ñoom ñëpp. Waaw, seen taxawaay rafet na vraiment, yal na Yàlla fay leen. Jërëjëf.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, li leen leen indiloon tey ci Baol TV, toogoon nag ki nga xamante ne mooy papa yi Gamou Gueye. Dégg ngeen kàddu yi mu wax, macha Allah, am na solo, ñu koy rafetlu. Di gërëm sama caméraman Arfan, sama jigéen Pël, jërëjëf.